Suñuy mag ak suñuy ndey ak suñuy baay defar na bañ nooy nepp bam nooy nepp. Ñun nag suñuy sët ak suñuy sët sëtaat ak suñuy doom ñooñu la ñuy fàkkal. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Waxal leen ñu borom réew mi na ko duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Yàlla lañ gëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla Muhammad Rasulullah. Billaahi bañu ñu
Waxaale identité yi.
Waaw, bañu ñoo dee.
Identité yi.
Dee ci ndigalu yonent Yàlla Muhammad Rasulullah. Nañ ci dee. Yàlla ko bañ.
Jërëjëf, takbir.
Nañ ci dee.
Jërëjëf docteur Iman Ndiaye Daaru Istikhama.
Suñu bakkan lañ ci billaahi suñu bakkan lañ ci Booy boo ñu taj ñu booy boo ñu rey ñu.
Dañuy woo Imam Ahmad Dame Ndiaye Bu Ligue des imams prédicateurs du Sénégal mu ñëw moom it joxe ay kàddoom.
Dee ci ndigalu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gënal. Nañ ñu rey, nañ ñu rey. Alal juñ leen mën a jox, nañu ko tabaxe ay armeel, nañ ko tabaxe kaso.
Góor jigéen du fi am.
Alal juñ leen mën a jox, nañu ko tabaxe armeel ak ay kaso.
Góor jigéen du fi am.
Góor jigéen du fi am.
Góor jigéen na fi jóg. Takbir. Man ngeen a toog ñu déglu xaar imam Ahmad Dame mu ñëw joxe ay kàddoom, ñu door a wéyal programme bi.
Comme ni ñu koy waxee, jeunesse bi ñoom ñoo yor seen destin en main. Tey nag dañu woote, dañ jàpp ne nag Sénégal tey dafa nekk à 99% de musulmans, à 99% de musulmans, n'est-ce pas? 94, c'est des musulmans, les 4% c'est des chrétiens. Amul benn religion tey monothéiste au Sénégal bu nangu homosexualité. Kon tey normalement ñëpp dañoo war a wuy si, ñëpp dañoo war a wane seen mécontentement ci fléau bi. Parce que tey lan la ñuy wax? Sénégal émergent. Xam ngeen ne lii bu continuer, Sénégal du mus a émergent. Sénégal pour mu émergent, il faut que mu am ay jeunes yoo xamante ne dañu conscient, dañu conscient, ay jeunes yoo xamante ne du ñu neex a yóbbu ci li nga xamante ne day yàq société. Tey àllaaxira lii bu amoon tey, bu ñu demoon tey ci kanamu Rasulullah, lan la ñuy wax? Ci kanamu Cheikh Amadou Bamba, lan la ñuy wax? Ci kanamu El Hadj Malick Sy, lan la ñuy wax? Kon nag tey ku nekk da nga war a jug wane ni tu n'es pas d'accord avec ce fléau. Médias yi nag ñoom ñëpp la ñuy woo, parce que tey dañu ne média bu ñu fi gisul tu es complice. Ah, média bu ñu fi gisul tu es complice. Information bi dafa war a jàll. Sénégalais dañoo war a wane ni ils sont pas d'accord avec l'homosexualité. Dinañu jaral nag lu nekk, ah, dinañu jaral lu nekk, dinañu jaral lu nekk xeex ko, dañuy jaral lu nekk, dinañ def lu nekk nag pour xeex ko. Jeunes yëpp nag tey ku ci nekk war nga wane ni d'accord. Réseaux sociaux yi na ngeen ko feesal, feesal leen réseaux sociaux yi, def leen ay publication, wane leen ni d'accord leen ci fléau bi. Et nos dirigeants, ñu ngi wax ak ñoom, ah, ñu ngi wax ak ñoom. Ñun nag ñoom moom suñuy carte, ñun xam nañ ko ñuy voté la, xam nañ ko ñuy voté la, xam nañ ko ñuy voté la. Xoolal, yéen a moom seen carte laan wax fii nag. Incha Allahu rabbi, képp ku fi ñëw te waxoo ñu lu leer ci homosexualité, duñu mus a ànd ak yow, duñu mus a ànd ak yow. Dégg ngeen li ma leen wax? Société bi nañu yeewu, ah, nañu yeewu. Le Sénégal ne sera pas d'accord en aucun cas contre l'homosexualité, te dinañ ko wax haut et fort, dinañ ko wax haut et fort. Si vous prenez pas vos moyens, nous allons prendre nos moyens. Et non, vous prenez vos moyens, si vous le faites pas, nous allons prendre nos moyens. On n'est pas d'accord contre l'homosexualité. Merci beaucoup.
Mais yéen décision ngeen jël, parce que gis nañ ne affaire bi mi ngi gën a yokku, ñu baree bari ñu ngi leen koy jiñ, rawatina ci koñ yi.
Mais décision, c'est très simple. Décision bu njëkk bi mi ngi nii, def nañ ko, c'est une sensibilisation. Lii lañ war a njëkk a def. Il faut sensibiliser les jeunes. Ñun tey nekkuñu ay autorités, ah, mais am nañ baat, ah, am nañ baat. Ce qu'il faut faire en premier lieu, c'est quoi? Sensibiliser les jeunes, leur montrer que tey Sénégal boo bu dee dafa bëgg avancer, dafa bëgg développer, jeunes yee ko mën a développer. Mais bu dee Sénégal boo xamante dañuy dem am ay yambar ñu koy diriger, Sénégal du mus a dem. Donc dañu war a yeewu, ñu xam ne fléau bi arrangé wuñ. Lu ñu mën a def nag en premier lieu, c'est une sensibilisation. Nañ na information bi jàll. Bu jàllee, non, ma ne xoolal, baat kenn mënu ci dara. Bu ñu waxee, ñoom dinañ xam ne ñun d'accord wuñ, dinañ wane nag on n'est pas d'accord te duñ ko mus a nangu. Voilà, c'est ça, merci.
Di wax ne li ñuy naqarlu bañ mu am fi, di ñaan Yàlla bu mu fi am, te ñuy ñaan suñuy njiit tamit ñu góorgóorlu ba li taxoon ñu fal leen ñu nekk ci lu ñu sàmm, ñu sàmm suñuy valeur. Ñun loolu moo ñu ëppal solo. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan, moo waral sama taxawaay fii. Te man li may ñëw manifeste, musuma sax ñëw manifestation, mën naa ne waaw, mais tey dama gis ne lii yéex naa ko yëg sax, waaye ba ma ko yëgee damaa dox ak sama tànk ma ñëw, waaw.
Léegi loi bi nga xam ne ni mu bëgg a wote, ñu bëgg ñu criminaliser góor jigéen, suñ ko wotewul, lu ci sa gis-gis yow?
Waaw, ñun ñu taxaw en tant que taxawaayu jullit rek, lépp lu mu laaj ñu def ko. Waaw, ndax ay jullit lañ, amuñ lu ñu gën a lu ñu gën lu gën suñ diine amuñu ko, te taxawaayu jullit warta nekk loo xam ne lu faible lay doon, waaw.
Jërëjëf.
Lépp luñ mën a taxaw def ñoom, ñun war nañoo mën a taxaw défendre ko.
Parce que ñun ñoo leen fal.
Lu mu leen jaral war nañu ko jaral.
Voilà, te ak njullit du feebar. Ak njullit du feebar.
Jërëjëf, merci.
Voilà, jërëjëf.
Lu bon nekkatul feebar, mujj nekk sax valeur boo xam ne moo nekk au top. Nga xam ne bu ñuy wax protéger minorité yi, ñoom lañ ciy jiital. Xam ngeen ne président Biden bi mu ñëwee, premier acte bi mu njëkk a def, premier acte bi mu njëkk a def mooy executive direct bi mu signé pour affaire góor jigéen ñi la. Dégg nga, muy war nag di xutbaa loolu, wax ne nag bépp réew boo xam ne taxawuloo ci pour protéger leen, dinañ la sanctionner économiquement. Ñu gis ne jamono bi mu koy wax ci la ñu yónnee xaalis Sénégal di ko dimbale. Kon li muy wane mooy Sénégal ñoom ñu ngi ci yoon wa nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg. Waaw, ba ci population Sénégal ak foo mën a dem, duñ mos a nangu ngóor jigéen, nanguñ ko démb, nanguñ ko tey, duñ ko mos a nangu. Waaye suñu gouvernement nag, buñ gisee pression yi ñuy subir ba dem ba nangu li nga xam ne ñu ngi ko nangu ngir lan, seeni sang yi nekk ci biti, xaalis bu ñu leen di jox, te xaalis boo feeñu fenn ci ñun, tax ñu war ñoo imposer loo xam ne suñu diine nanguwut ko, suñu ngor nangu ko, suñu aada nanguwut ko, te di ko jaaralee ci suñuy constitution, di ko jaaralee ci suñuy carte. Nga xam ne léegi sa carte d'identité wala sa permis dootoo gisati sexe féminin wala masculin, genre la ñuy def. Dégg nga, protéger nangam góor ak jigéen ak keneen keneen ke mooy kan. Yooyu yëpp nag, lii nga xam ne organisation bi mi ngi koy taxawee ak ñeneen ñu mel ni ñoom, yee nit ñi ba ñëpp xam nañ li xew tey. Yonentu def ne ida arafta falzam, xam nga nag léegi taxawal. Comme xam nañ li xew, du kenn moo ñu mën a aar. Gouvernement parewul pour aar ñu, benn organisation parewul pour aar ñu. Ñun ñi nga xam ne ñoo moom dëkk bi ñooy taxaw pour que dëkk bi soppeeku, pour que dëkk bi liñ fi bëgg bu nekk, te ngóor jigéen du fi mos a am bu soobee Yàlla. Li xew tey benn acte la, waaye warul nekk finalité. Dañ ko def ngir ne liñ yàggal liggéey ci ay jamono moom lañ ñëw dëggal ko tey. Nit ñëpp génn wane ne sant nañ liggéey boobu, non seulement sant nañ ko, waaye ñoom sax bokk nañ ci. Sànq rek maa ngi gis bi yëf yi pare, ñëpp a ngi daw naan dañoo bëgg a adhérer, dañoo bëgg a adhérer. Loolu mooy kon nit ñi xam génn, dégg nañ message bi, taxaw nañ. Waaye nag yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, taxawaay amut. Nañu continuer xeex bi ba gouvernement bi dellu ginnaaw. Te gouvernement bi na mu waxee woon Obama ne ko pareeguñu, sëriñ bi wax na léegi sànq ne xalifa Tiwaawan bi nee na nañ ci yokk ne duñu mos a pare. Kon ñun ñëpp nañu yokk ne duñu mos a pare. Jazakumullahu xeyran, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di fay, sëñ bi.
Naka la tur bi?
Sabu Mbay.
Saboor Mbay.
Sabu Mbay.
Sabu.
Waaw, Mbay.
Sabu Mbay.
Ah, tey gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi salaatu wa sallam, suñu tànk nekkul dara lu doon woon wuyu woote diine, ndax liñ fiy woote tey umpul kenn ne diine rek moo ko lal, diine rek tam moo ko ëmb, diine rek moo ko jeexal. Ndax li tax mooy defe naa ni yéen ñi nga xamante ne teew ngeen fi ak ñun ñëpp ak ñeneen ñëpp ak ña toogoon seen kër tamit di déglu, moo xam ci rajo wala ci télé, li nga xamante ni moom la Yàlla subhanahu wa taala dogal mu rot fi ci ay kàddu, du lenn lu dul opinion diine la ñu teg par rapport à li nga xamante ni moom moo xew. Waaw, kon nag diine rek moom moo ñu fi teewal tey, diine moo ñu woo te ay jullit lañu. Donc bu ñu Yàlla subhanahu wa taala woowee te lii mbiru borom bi subhanahu wa taala la, donc dañuy teew ndax ay jullit lañu, waaw.
Lan moo ci seen taxawaay yéen en tant que jigéen, nga xam ne waa Nations Unies xale yi la ñu ciblé, lan moo ci taxawaayu jigéen ñi?
Ah, taxawaayu jigéen day du nekk dara lu dul taxawaay bi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moom la ñu santoon ca njëlbeen ba, du am dara lu nga xamante ne lu cay changé. Ndax mbir moom, comme ni ñu ko diine jàngalee rek, bu ñu dara taxawee ci suñu kanam, nañu delluwaat ci Yàlla ak yonentam, ñoo jël réponse ba. Kon taxawaay bi du lenn lu dul lu ñu borom bi subhanahu wa taala santoon ci yar. Boo yoree sa doom nga yar ko sa kéem nag kàttan ak tamit li la suñu borom subhanahu wa taala di dimbalee, ndax Yàlla nag mooy dimbale jaamam. Ndax ak yi xew yëpp ci jamono mu ëmb, moo xam luy gaañ, parce que moonte luy gaañ doomu aadama la, moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ñu ko tere. Donc loolu yëpp mënuñu si dara lu dul dellu ci borom subhanahu wa taala, mu dimbali mu ci kàttanam ak yërmandeem ak màggaayam. Waaye ñun tamit ñu def suñu volonté, taxaw taxawaayu yaay, En premier lieu, parce que nit bu juddoo, li muy am defe naa ne mooy yaay. Bu ko Yàlla dimbalee te Yàlla sabab yaay ji toog, yaay ja moom mooy njëkk am loxo ca moom, ndax mooy nàmpal, yaay ja mooy yar, donte ne day liggéey ak leneen, impact bi yaay di am ku ne xam na ko. Gannaaw loolu xale bi day dem si biti, kon jigéen tam dafa am rôle ci biir société. Gannaaw bi mu jóge ci société bi ndaw bi muy kër, yar tuut tànk yi, yar njaboot gi ci lépp ci ndimbalu Borom bi. Aha, kon daal yar, taxawaayu yar njëkk moom moo njëkk ci ñun ba pare balaa dara di taxaw.
Jërëjëf soxna si Sunugal 24, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëriñ bi, na nga def?
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulillah.
Tur bi naka la?
Alhasan Bari.
Alhasan Bari.
Waaw.
Lan mooy say tànk tey fii?
Alhamdulillah, dañu ñëwoon pour manifester suñu naxar ci lu ñu bëgg a indil ci réew mi fii, mooy ñaar borom ñaar mbirum ñaari tur yi li ñu bëgg a imposer fii ci réew mi. Manifestation boobu nag naxarlu ko, loolu moo taxoon tey ñu ñëw fi, alhamdulillah.
Waaw, yow est-ce que yëg nga ne loi bi jàll na ba pare?
Waaw, loolu moo tax nag ñu ñëw fi, ndax dafa am loo xamante ne man dama ko bëgg a baaxee président de la République. Président de la République doomu Sénégal la. Président de la République suñu kilifa la. Président de la République suñu mbokk la, ndax pël la ni ñun. Dafa am loo xamante ne moo am. Bu fekkee 17 millions nit, 17 millions nit ñoo la topp, ñoom nga yilif, yow nga topp minorité boo xamante ne matuñu 2000 personnes, yow nga nangu ànd ak minorité bu mat 2000 personnes, wallahi billahi tallahi, président président la waaye du président, président la waaye du président. Lu tax? Parce que boo fekkee ne yow ñi nga yilif 17 millions nit la, nga dellu faral benn communauté boo xamante ne 2000 personnes la, wallahi yilifoo kenn. Loolu noonu nag gis nañ liggéeyu professeur Cheikh Oumar Diagne, professeur Ababacar Mboub ak ñoom Makhtar Sarr ak ñi nga xamante ne ñu ngi taxaw di xeex depuis bu ñu waxee lii ba bis ni ki tey bii. Wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu seen liggéey, di wax ne lu ñu wax ne al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonente yi. Damay faral di wax ne chaque fois nit ñi gëmuñu sëriñ yi, yonente bi lañ gëm. Sëriñ bu fi repp ba ne gëmul yonente bi, wallahi doomam saa du ko topp. Kon nag yonente bi lañ gëm. Yonente bi nag bi ñu gis ci ñoom moo tax ñu topp leen. Bu fekkee ne yonente bi dafa am lu mu jàngale sallallahu alayhi wa sallam, mu jële ko ci Yàlla, mu teg ko fi, mu def ko dustuur, muy constitution boo xamante ne si boobu la ñu war a aju, ñuy ay jullit muy wala ñuy ay taalibe yonent Yàlla Isa di ñu ñooñu ngëm. Amul benn communauté boo xamante ne communauté jullit yi wala communauté chrétien yi wala bu dul loolu sax ate yi nanguwuñu jëfin bu ñuy imposé nii. Lii nag alal jaru ko. Sénégal xiifuñu. Sénégal Yàlla defal nañu teraanga. Lu gën a jafe Yàlla defal nañu ko mooy nit ñi am nañ référence. Réew yi di tàkk yëpp, li tax muy tàkk amuñu référence. Ñun Yàlla defal nañu ay kilifa yoo xamante dinañ référé wu si ñoom, dinañ leen topp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bu fekkee nag ñoom ci ñi yilif dëkk bi loolu doyu leen, dañuy dem indi yeneen culture bëgg ñu ko imposer, loolu duñ ko nangu. Loolu nag dañu daam fu may tëjee mooy góor jigéen bu ñu jàpp rey rek, amul kaf, amul dara. Ñun ay taalibe yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ, ñun ay taalibe yonent Yàlla Isa lañ. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma ne ndax yow xamoon nga soxna Seynabou Fall?
Soxna Zeynab Fall xam nañ suñu waajur la. Soxna Zeynab Fall su fi nekkoon, lu weesu lii suñu yaay yi taxawee, lu ko weesu lay taxawee, ndax ñëpp xamoon nañ taxawaayam, bëgg ba mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doo nekk taalibe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngay gis ñoo xamante ne lu njaaloo sax, li weesu njaaloo, li njaaloo sax ñu ngi ko tere, ñu ngi koy xeex. Waxuma la nag indi loo xamante ne njaalum góor, loolu xel mënu ko nangu, xel mënu ko nangu. Alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, moom suñu yaay soxna Zeynab Thiam. Incha Allah Yàlla defal Sénégal jàmm, Yàlla may ñu lu ñuy mëbët ba lu ñuy soobu nii, Yàlla may ñu si ndam ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi tudd Alhassane Bari, dëkk Tëngéej.
Jërëjëf.